Amis chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Di leen wax ne dal leen ak jàmm seen émission bu mag bi la di Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, waaye nag ànd ci ak sama gan ndiki tey nag Mbaye Mandaw moom laa daal di dalal ci sama plateau. Mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal, mu nekk koo xam ne dem na sax ba international la léegi. Mën nañ ko nangul ndax li nga xam ne mi ngi koy def ci réseaux sociaux yi, mu nekk mbir mu am solo, moo waral tey ma dalal ko sama plateau ngir waxtaan ak moom waxtaan bu yaatoo lool lool lool. Ngeen topp ñu rek ñu daal di waxtaanee mbir moom lee, waaye laata loolu ma jox ko kàddu gi mu daal di nuyu teg ñuy bàyyi xel. Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Ndeya, maa ngi lay fay, di la jaajëfal bu baax si invitation bi. Di si kontaan lool ma ñëw fii si émission Actu. Waaw, mu ngi noonu. Kontaan naa si daal bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw kay.
Voilà, maa la gën a kontaan. Voilà, mbégte la dalal la sama plateau, mu nekk une réel plaisir vraiment, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye Mbaye Mandaw, fu mu jógee?
Waaw, Mbaye Mandaw moom, Ba Ili moom ko tuddee. Yal na ko Yàlla yokk wér. Ba Ili dafa dañu doon tourner benn sketch série bu tudd Kooru Jaraaf en 2018. Léegi comme te lébu yi dañuy am habitude seeni rek papa yi. Buñ comme exemple man kin ma tuddee sama rakku papa la. Léegi bu ñu nekkee sa kër gi, moom bu fi nekkee, man ma nekk fi, bu ñuy wax Mbay dañ naan Mbay Mandaw pour ñu xam ne man la ñuy waxal daal.
Effectivement.
Ba bàyyi li si loolu la inspiré. Comme te sketch série bi Kooru Jaraaf moo si nekkoon sama papa. Moo tax mu jox ma turu Mbay Mandaw.
Macha Allah.
Mbay Mandaw bi daal si Ba Ili la jógee.
Tur bi daal di dem ba law.
Waaw, mu dem ba law, waaw.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Mais aussi ñu gis na ci réseaux sociaux yi, rawatina réseau social Facebook. Ñu gis la nga ci yëngu, def ay vidéo di yor mburu, wala tax ndaale woo mburu bi sax ba pare?
Waaw, mburu bi daanaka bi may ñëw laa ko bàyyi kër gi.
Ndax ku wax mbay wax mburu.
Waaw.
Sa diggante ak mburu balaa ñoo ñëw ci vidéo yi.
Mburu mi.
Voilà.
Waaw, mburu mi day c'est juste maanaam day yokk vidéo bi xorom. Pour nit ñi gën a am maanaam taxaw déglu vidéo bi daal.
Da koy yokk visibilité.
Waaw, da koy yokk visibilité parce que Sénégal loolu la xam moom, chaque jour li koy reeloo da ciy bàyyi xel.
Dëgg la.
Léegi nag may profité si mburu mi pour nit ñi mën a déglu message bi may lancé. Voilà, looloo tax sax des fois ma ko siy dugal. Léeg-léeg nag ma pose ko benn instant. Waaye nag forum nit ñi dañ lay wax ne la mbay day andi mburu mi quoi, parce que mburu mi affaire la si.
Xorom la ci.
Voilà, mu ngi noonu.
Ak bañ wàññee mburu bi, gis nañ la aussi nga am benn mbégte. Dem nga sax bay doori pooj.
Waaw.
Mais lépp mën nañ comprendre.
Waaw, bon, xam nga loo xamante ne 12 ans mburu mi nekk si prix benn prix bi. Ñoom ñi ñëw même pas si diggante 2 mois ñu wàññi ko. Mu nekkoon mu juróon coow.
Dëgg la.
Voilà, entre 15 francs, 100, 165, 150. Ñu gisewaat waxtaan. Ñu dem delloo ko 150. Loolu moom jot na dóor pooj.
Dëgg la.
Voilà, mu ngi noonu, ma jàppale suñu mbokk séeréer yi tuuti.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Mais vidéo yi nga xam ne yaa ngi koy def, mu nekk vidéo de sensibilisation aussi. Quoi qu'on puisse dire, mu nekk vidéo yu am solo yoo xam ne Sénégal dañ lay bàyyi xel. Yow ci Facebook bi, vidéo yi nan la la inspiré wu, nan la la dikkee?
Waaw, vidéo bi ma njëkk a def. Bon, dama ko def pour défendre Ousmane Sonko. Laata loolu daanaa def ay vidéo comédie. Parce que comme te moom man je suis comédien de nature, je suis comédien. En plus tamit damay def réalisation. Voilà, lépp lu xeetoo lu jëm si audiovisuel parce que dama koy def.
Macha Allah.
Bon, vidéo bi li mu si dugal mooy gis naa Ousmane Sonko li mu doon dund période yu entre 2000 bon.
21.
2021. Bien avant 2021 sax maa ko doon def, mais 2021 si laa si gën a concentré wu. Gis naa ne mu ngi dund injustice bu énorme boo xam ne état bi da ko teg si kawam. Man a xaaral léegi man daal dinaa wàññi sama vidéo yi ma doon def comédie.
Comédie.
Ma concentré wu si moom pour jàppale ko, ndaxte Yàlla def na ginnaaw bu dugg na sama xol. Du la personne Ousmane Sonko moo ma neex, mais jikkoom ak droiture bi nekk si moom. Man loolu moo tax ma bëgg ko daal rek te Yàlla tax. Parce que jafe na homme politique bu mel ni moom. Maanaam mu jubee façon jub bi, te en plus tamit li ma gën a neexaat si moom Dafa am fulla te ragalul.
mooy lan? Waaye loolu moom mën nañ ko
Mu am solo trop si nit. Voilà.
Voilà.
Loolu daal moo ma inspiré ma dugg si vidéo yi.
Macha Allah.
Di ko jàppale.
Ku saaga wala xas, ma dem defi VAR. Bu laajee VAR, ma dem VAR. Bu laajee texte bi du ma ko waxee jubut, peut-être mën na si wax pour jéem a yàq xel yi, man damay ñëw rek jéem a rectifier.
Maanaam façon boobu nga doon xeexee.
Voilà, façon boobu laa doon xeexee daal.
Mu nekk lu am solo
aussi. Waaw, parce que dafa am ñoo xamante ne seen xel dafa neex a yóbbuwaale.
Dëgg la.
Comme exemple ki ñu invité woon démb, xam naa peut-être di nga si ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Comme actualité la ñu wax. Genre yooyu, dañ leen di jox rek mission la ñuy dem. Léegi dañuy ñëw nag yàq xel yi. Ñoom saa yu ñu defaree ba pare rek, ñu ñëwaat pour conscientiser les gens. Xamal ne leen ñii lu ñuy wax teguñu ko fenn, c'est juste dañ leen fay pour yàq seen xel.
Dëgg la.
Mu ngoog.
Voilà, mais suñu delluwaatee ci ginnaaw, parce que tey 1er août 2024. 1er août 2023 nekkoon na bés boo xam ne Sénégal du ko gaaw fàtte. Parce que 31 juillet la ñu tegoon loxo Ousmane Sonko ci fàttali. Bisu vendredi. 1er août, dëkk bi am nu meloon. Tey 1er août 2024 mu fekk la fii ci plateau bi. Maanaam boo ñu doon defal benn jàngat bu ndaw ci 1er août 2023 ak 2024.
Mooy bi ñu ko defee mandat de dépôt, yaakaar naa c'était le 24. Bi ñu ñëwee ba xaw ma le 24, xaw ma le 26.
Le 30, non, le 31 lañ ko jàpp. Voilà, pour vol de téléphone. Après par la suite lañ indi yeneen chargé. Mais 1er août dëkk bi tàngoon na. Metti woon na. Le fekk Ousmane Sonko nekk ci loxoy takk der yi.
Takk der yi.
Voilà, boo ñu doon defal benn jàngat bu ndaw ci 1er août 2023 ak 1er août 2024, la nga may wax?
Waaw, loolu jàngat bi mu siy am rek mooy ñëpp xamoon nañ ne Ousmane Sonko doon ko tooñoon, jaay ko doole, tëj ko ngir lan? Dañ ne dafa këf téléphone. Ñoom sax bu ñu waxoon këf téléphone sax mu neex, mais dañ ne dafa sàcc téléphone. Mu nekk nag mbir moo xamante ne ñëpp a ko méttitlu woon. Mu métti woon lool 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 lool. Mais man si sama gëm-gëm, man xamoon naa ne day métti lool lool lool, mais finalement day mujj neex. Waaw, daanaa si dalal xel ñu bëri bëri bëri.
Lu la may loolu, lu la may courage boobu?
Waaw, benn bi Li si njëkk mooy gis-gis.
lay motiver.
Bon, ñun xam naa rek ay lëbu leen te.
Dëgg la.
Yàlla daal boobu ay mbiram mi ngi noonu. Ak ñeneen ñoo xamante ne am naa si ñoom yaakaar. Dañuy gis ñoom tamit, waaw, di ma xamal ne ma mbay kii jaar-jaar la rek. Waaye lay ñëw moo gën a neex.
Macha Allah.
Mooy tolof tolof yi koy li ko Yàlla teg. Ba si président Diomaye tey mi falu. Li yëpp jaar-jaar la.
Dëgg la.
Waaye nag dina neex ji. Jamono yooyu nag yombuloon pour nga wax ko nit. Kooku mun na ah mbay boobu tey ñu ngi naan ndey dina baax, dina baax, mais ba kañ lii dafa métti.
Dëgg la.
Xam nga léegi nag tey ñu ñëw mu nekk premier ministre. Président Diomaye nekk président de la République. Te ñoom ñaar ñëpp ñu nekkoon ci kaso bi. À 10 jours de campagne ñuy libéré leen. Te ñoom sax ñoo ko tey, parce que ñoom jàpp nañ ne 10 jours mën ñu ci def dara. Fekk na ñoom Yàlla def na la ñuy def, def nañ ko laatu ñu accès Donc mu nekk chose boo xamante ne métti woon na.
bien avant.
Métti boo xamante ne si bànneex la mujjee. Moom la Yàlla waxoon yonent bi nekk fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran, mu wax ko ñaari yoon. Jafe-jafe boo gis rek yomb yomb mu ngi si moo si topp. Jafe-jafe boo gis yomb yomb moo si topp. Boobu mu doon dalal xelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi noonu. Ba tax na fi mu jóge ak fi mu dal nekk lu dul maanaam mbégte. Te ñu di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla mosoo leen si cat. Waxkat yi nag moom du ñu noppi di wax. Ginnaaw bi ñu nekkee si opposition bi ñu wax, ñu ngi wax. Bu ñu nee nag ba nekk au pouvoir, ñoom dañuy continuer di wax. Waaye lii wolof di wax rek, dëgg moom boo si nekkee foncé rek te xam ne ne Yàlla mu ngi ànd ak yow.
Dëgg la, loolu am la. Yéen a ngi au pouvoir comme ni nga ko waxee. Nomination yi jàll na fi. Jur na ay polémique ak lu ñu mën a wax. Dem nañ sax ba ñi nga xam ne yéen a doon ànd ci bile projet di ko xeex ak façon boo leen di xeexee nag, comme yow ni nga koy def vidéo yi. Keneen leeloon, keneen leeloon def, mais ñu gis ne coow li bëri na ci yéen. Ku nekk naan man maa doon xeex la moo tax faluñu ma, kii naan man léegi dañ ma délaissé, damay woo kii du ma la, maanaam mu nekk coow loo xam ne du seen maanaam baaxul ci yéen au fait.
Waaw, loolu baaxul. Ñi koy wax yëpp mooy ñi nga xamante ne dañ doon xeex pour dara. Waaye bu fekkee ne ba ngay xeex, xeexoo pour maanaam am dara ëllëg. C'est juste da ngay xeex pour dëgg Taxawu Sénégal. Si dëgg noonu, ginnaaw ba biy dëggee Taxawu Sénégal, Yàlla dimbali ñu Sénégal avancé. Li ñu war a xeex mooy nañ jàppale président Diomaye, jàppale premier ministre Ousmane Sonko, Sénégal naat, Sénégal jëm si kanam. Ñu ma ah man de man loolu mooy sama combat. Mais pas waaw ba poste bi dama ko war a am. Non, non, bu fekkee ne poste la rek. Mais kon ñëpp mënuñoo am poste, parce que ñiy xeex bari nañu. Ñiy xeex te kenn yëgu ko bëri na fi. Ñiy xeex jël seen téléphone def si crédit bëri na. Ñi nga xamante ne dañoo jël seen alal Yàlla mayu leen ñu mën a wax, mayu leen ñu mën a wàcc ci terrain bi. Mais yoroon leen seen alal di ko def si suuf te kenn yëgul. Bu fekkoon nag ku xeex rek da la war a jox poste, kon yaakaar naa nëgër ni moom affaire bi day takkarnaase, parce que ñii xeex bëri na, macha Allah. Du question ne yow yaa fës rek xeex ka da nga war a am, non. Demeewul noonu. Mbir mi daal, li si am solo mooy ñu ngi doon xeex entre dëgg ak fen. Dëgg jël na ndam li si kaw fen. Nañu gunge président Diomaye, gunge son premier ministre Ousmane Sonko, liggéey bi réussir, Sénégal naat. Loolu daal yaakaar naa moo am solo, lu dul ay xiiro ngaayoo maa ngi xaar. Non, non, du loolu.
Dugg naa ci kaso.
Waaw, ay dugg naa ci kaso, non, non, yow waruñu ko, parce que tamit boo duggee kaso, ñii dugg nañ ci kaso, dëgg la. Ñii am nañ ci handicap, mais ku su mel ni man, rëbb façon rëbb ba nekk rëbb nañ ma ko. Peut-être Yàlla moo tuddul woon ne war naa dem foofu rek. Mais bu ñu ko kalee foofu rek, dem naa kaso, gaañu naa si, dañ la war a récompenser. Ah non, kon bu boobaa day doy waar daal, comme ni ma ko waxee rek.
Te Ousmane Sonko doon na wax ne lii du gâteau.
Waaw.
Wala nguuru indi wuñu fi.
Voilà, gis nga texte bu njëkk bi, loolu bokk na si. Dañ ñëw pour, maanaam ñëw ñu pour nguuru. Te loolu wax jooju yaakaar naa dafa am dëgg-dëgg. Maanaam nguuru toog def lu la neex. Ngay yéeg si oto yu luxe yi di yéeg ak wàcc. Foofu Ousmane Sonko dafa bëgg a xamal ne comme te nekk nañ au pouvoir, liggéey rek. Liggéey boo xam ne dañ koy teg si jub, jubal, jubanti. Mu tënk wax jooju ne ñëwuñu fi pour nguuru. Nguuru mu nekk wax joo xamante ne nag c'est valable pour tout le monde. Moo xam ministre yi, DG yi, ñëpp daal. Mu ngi noonu.
Voilà, anti système moo fi nekkoon. Tant pour moi, système moo fi nekkoon. Ousmane Sonko ñëw fii woote anti système. Maanaam indi rupture. Lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne sénégalais moom nañ ko, maanaam lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu ngeen woote, mais ñu gis ne ñenn ci sénégalais di xamle que ne mbir yi dafa yéex, rawatina ci wàllu reddition des comptes, rawatina ci nga xam ne mën naa ne ñoo fi nekkoon sax di saaga ak lu ne di ko def njiit gi, parce que gis nañ ni affaire dafa yéexoon de trop. Amaana jàpp nañ Ahmed Suzanne Camara. Mais yéexaay boobu noonu ñuy souligner, est-ce que yow réellement loolu nga gis?
Waaw, non, man gisuma comme ni gars yi wax naan dafa yeex. Parce que ki nga tudd léegi, Ahmed Suzanne Camara, moom dafa anticiper jàppam.
Ah bon?
Waaw oui, parce que moom bokk na si ta li si liste bi. Parce que tudd nañ ko si lu bëree bëree bëri. Léegi nag boo sañee taxaw wax loo xamante ne da lay arrêté, loolu moom par force la. Moom dafa anticiper jàppam. Léegi nag ñi nga xamante ne dañuy wax naan non, mbir mi dafa yeex, dafa lii nangam nangam, déedéet.
Kon moom xamoon na ne dañ koy teg loxo.
Tôt ou tard, tôt ou tard, parce que dégg naa kan moo si def analyse bu pertinent, mooy bu muy wax ne, yaakaar naa Walf la woon. Mooy Moustapha Diop bu ma juumul.
Moustapha Diop.
Boo waxee ne li nga xamante ne yow rus nga ko sax wax sa doom bi nga jur. Voilà, ngay dem di ko teg si koo xamante ne mooy kilifa ak Sénégal. Mooy kàddu fen gi muy wax. Loolu boo ko defee rek am nga loo bëgg. Waaye nag day fekk calcul mën na bañ a baax. Bu fekkee da koo def pour anticiper, ah, anticipation bi mu def ni moom baaxul su moom. Parce que dana tax sax moom mbiram sax gën a gaaw. Voilà, léegi nag ñiy wax ne dafa yeex. Comme révision de compte yi ñi ñu war a oo. Xam nga gars yi lan leen war a comprendre?
Lan la ñu war a comprendre?
Dañoo ñëw fekk ñii yàq réew mi, dañ koo cakat cagatee, réew mi desatul dara. Mu ngi ma ne tey gii rek nga ñëw si kër gu màgget. Xam na ne miir boo ko laalee mu daanu. Loolu boo pour nga defaraat kër gi, faw nga terrassé ko ba pare.
Daaneel ko daal.
Daaneel ko carrément. Nga commencé defaat sa fondement. yëkkati Nànk-nànk.
Fondement bu dëgër. Loolu day jël temps de.
Non, il est temps. Gars yi ñu ngi si. Ñu ngi si, mais nañ bañ a anticiper ne non, dafa yeex, dafa yeex, dafa yeex. Amaguñu 4 mois.
Non.
Te bu ñu ñëwee rek prolongé si loolu, balaa moytu dañuy mel ni ñële. Ñoom mën nañ liggéey en même temps, mën nañ liggéey en même temps, nekk si mbir mi. Di def nànk-nànk, comme ni ko Cheikh Bara waxee sànq rek. Xaw ma naka, lentement et sûrement. Xaw ma.
Sûrement, ouais, c'est comme ça.
waaw, doucement Et sûrement. Donc ñi nga xamante ne dañoo yàkkamte mbir mi, joroo yàkkamte, te xam naa ne bu sottee rek, ñoom en personne dañ leen wax ne ah, naka te lii jëruloon yàkkamte, gars yaa ngi si suuf di si liggéey liggéey bu mucc ayib. Parce que Ousmane bu ñëwee dane justice maanaam transparent, maanaam justice bi dañ leen koy jox, bàyyi leen ak seen sago.
Voilà, ñu am seen liberté.
Ñu am seen liberté.
Voilà.
Duñ ci pressing kenn, yow foo toll si dossier nangam, foo toll si, déedéet. Ñaata ñun ñoom ki fi nekkoon loolu la doon def. Moom bu biñ ñëwee jox na ko justice, day toog nele, te xam na ne moom en tant que Ousmane Sonko, président Diomaye, Justice dina def liggéeyam.
Incha Allah.
Donc jarul yàkkamte, mu ngi suñu kanam, te bu sottee rek dinañ xam ne mbir mi sotti na.
Voilà, bu sottee rek dinañ xam ni sotti na. Mais aussi ndiki démb sax ñu ngi doon ko waxtaanee, parce que gis nañ ni réseaux sociaux yeeg li ni mel, ñuy wax que ni Cheikh Dieng mi nga xam ne dénk wàllum ONAS, dàq nañ ko.
Waaw.
Li nga xam ne moom mooy raison yi nag, coow li bëri na, journaliste yi ku ne génn nga xayma wala nga njortu ne lii moo waral ñu daal di koy dàq.
Xayma li nga
Oto bii jar 80 millions bi mu jënd, ak audit bi nga xam ne, rapport bi nga xam ne Ousmane Sonko laajoon na ko, est-ce que nekkul loolu? Maanaam mu nekk benn coow loo xam ni moom mën naa ne moom moo gën a gàtt carrière ci gouvernement bi, noonu laa ko mën a wax ki.
Bon, affaire Cheikh Dieng boobu, li ma si njëkk a jàngat mooy ñàkk compétent, maanaam il est incompétent.
Ah bon?
Waaw.
Pourtant ñuy wax que ni.
Waaw, bon, li tax ma wax loolu, vidéo bi ma seetaan, foo waroon a wax 2 milliards, nga estimer que à 260 millions. Loolu tey gi bu Yàlla defoon mu rëcc, mu jàll si ay papiers, or que c'était 2 milliards exemple. Loolu bu boobaa dañuy jëm gouvernement bi. Comprendre nga? Ak li gars yi wax tamit, oto buy jar 80 millions ak yooyu, man sax yooyu sax du mu si basé wu pour di ko juger. Comprendre nga? Mais si jàngat rek, man damaa jànga ne comme li ma wax léegi rek. Dafa pour man dafa incompétent.
Dafa mënul daal.
Voilà, mënul bokk. Bon, si li ma gis.
Ci li nga gis.
Waaw, te tamit ñàkk mën googu moo tax ñu wàcceel ko. Parce que tey jii li Ousmane Sonko wax rek, bu ñu la falee moom da ngay mën liggéey, boo mënul rek ñu changé la. jël keneen, parce que dañoo woote rupture.
Waaw, doon na ko wax.
Woote jub, jubal, jubbanti.
Dëgg la.
Donc bu ñu gisee ne loolu manqué na si yow, pour bañ ko offensé ne jubul, du ma dugg foofu, mais c'est juste damay yem si baatu incompétent. Voilà, maanaam xarañul, xarañ maanaam comme bi nga ko doon séntu si moom daal.
Ok, gisoo ko daal.
Pour ne pas dire, voilà, pour ne pas dire ay oto bi muy jar 80 millions jubul ak yooyu, pour bañ a dugg foofu. Mais man en tant que Mbaye Mandaw dama jàpp ne dafa incompétent rek.
Ok.
Voilà.
Mën nañ la nangu loolu.
Voilà.
Voilà, ñu daal dikkaat en tant que koo xam ne ci réseaux sociaux yi yaa ngi ci, parce que dama ci dikkaat ndax Ousmane Sonko dafa wax ci dérive yi nga xam ne mooy am ci réseaux sociaux yi, saaga yeeg waxante lu ñaaw leeg li ni mel. Maanaam dinañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. Ñu gis ki nga xam ni moom mooy, wala sax balaa ñoo ñëw ci opposant bi wax, dérive yooyu ñu gis réseaux sociaux yi, yow mi nga xam ne yaa ngi ci ak say morom, loolu tamit mu nekk ab mbir moo xam ni war nañ ko mën a raxasaat ba mu set, ba sénégalais mën cee gis seen bopp, rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañ te ñu leen di bàyyi xel.
Bien sûr. Waaw, non, comme dérive yi mu wax, loolu Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Boobu ñëwaguñu au pouvoir. Yàgg na wax chaque jour ne képp koo xamante ne da ngay def vidéo di saaga, ala rawati kilifa di bokkoo si man. Donc kooku bu ñëwee parti au pouvoir jaaraat si mbir moomu, ñun ñoo si war a ñëkk a tirer leçon.
Doon na ko
Ba pare nag mu doog a dem si ñeneen, beneen camp bi, ñi nga xamante ne comme que su mel ni le cas de Ahmed Suzanne bi ma tudd léegi, ak keneen ak keneen. Amuñu benn droit, waxuma la sax ñi nga xamante ne ñooy ministres yi, présidents yi, mais nga jël nit rek, taal sa téléphone di ko yàq ba koy saaga public, loolu rek jaaduwul. Sàkkatumaa nag boo koy def si kaw koo xamante ne moo xam day nekk Premier ministre wala mu nekk président wala mu nekk DG, waaw, et cetera, et cetera.
Institution la.
Loolu en première chose dafa rafetul. Waaw, man sama cas, man sama exemple, man yaakaar naa bi passé juum naa ba saaga, mais boobu dama meroon, mooy le cas de Ahmed Suzanne boobu. Parce que mosuma saaga si vidéo, jour boobu laa saaga, parce que dama xam ne kii maanaam liñ naan dafa am lu mu bëgg. Foofu daal laa xamee ne juum naa ba saaga.
Mais la moo la dellusiwaat?
Waaw, non, bi ma defee vidéo ba dama ko publier, après si laa ne kii foog ñu arrêté ko parce que dafa aller trop loin quoi. Comprendre nga? Après bi ma tëddee guddi, ma ne non, non, man sax lu mu métti métti waru ma woon a saaga. Donc mu nekk benn chose boo xamante ne maa ngi koy.
Mais vidéo bi da nga ko supprimer wala mu ngi fa?
Waaw, dama ko supprimer après. Dama ko supprimer parce que ay ñi sax oo neen ma da nga juum, supprimer vidéo bi quoi. Après si laa ko supprimer, voilà. Mu moo xam day nekk man ak keneen ak keneen ak keneen. Li Ousmane Sonko wax, loolu dañ koy appliquer, donte ne waxoon na ko avant bu mu nekk si opposition bi. Léegi bu ñëwee nekk parti au pouvoir, mun na loolu danañ si taxaw, jël si ay matuwaay. Donc ñun moom dañuy préparer suñu bopp rek, xam ne ñun ñoo koy njëkk a
Waaw, yaakaar naa ko de.
Voilà, ginnaaw ba moom xamul Pastef nga bokk, xamul opposant.
Moom kay teel naa raxasu ay kii moo xam nga bokk Pastef wala nga bokk feneen, moom yoonam
moom yeneen nekk si. Moom daal jub, jubal, jubanti rek. Boo nekkee Pastef nga jalgati, yoon day dal sa kaw. Voilà, boo nekkee
Parce que bu yat bi dalu aussi day nduru comme ñi fi nekkoon.
Ñi fi nekkoon, jeex na tàkk. Moo tax moom il a été très clair.
Effectivement.
Voilà, mu ngi noonu.
Voilà, mu nekk lu am solo aussi. Mais ñu gis ni Bougane Gueye Dany, jamono ji moom mën naa ne opposant la boo xam ne fu Ousmane Sonko génn yëkkati kàddu, mu génn yëkkati kàddu ca wet ga. Fu le président yëkkatee kàddu, mu génn yëkkati kàddu ca wet ga. Maanaam daal mu nekk opposant boo xam ne jamono ji dañu ko présente kon opposant farouche ci régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. Noonu lañ ko présenté vu ak sorteem yi nga xam ne dafay tegloo. Mais suñu gisee Bougane di wax ci wàllu dérive yi, que ni Ousmane Sonko la nga xam ne wax na ko, que ni ñi nga xam ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, maanaam yaradiku daal lañ def en quelque sorte. Mais nee nañ ñooñu ay anticorps lañ. Dañoo ñëw pour taxaw temb défendre, waaye itam taxaw temb noonu fi utiliser le mot anticorps Ousmane Sonko do utiliser. Mu ne ñoo dañoo ñëw taxaw temb ngir jàkkaarloog régime bi nga xam ne dafay du tenir promesse am. Maanaam en quelque sorte ñoom dañ fay ñëw pour opposer wu régime bi nga xam ne moo fi nekk. Maanaam na nga jàngatee sortie yi nga xam ne Bougane mi ngi koy def dernièrement?
Waaw, man Bougane sax sawaruma sax di wax si mbiram, parce que bu dul bu may def sama vidéo personnelle, mën naa ko attaquer, mais comme émission bu mel nii, ah, au cœur de l'actu, ba pare ñëw fii ba Solution TV, xam naa du mu si sore, dama siy cof rek. Xam nga, parce que bëgguma ko may importance boobu.
Ah non non.
Waaw, ndax Bougane moom bu dul alal gi mu yor, tekkiwul dara. Politiquement tekkiwul dara, parce que moom dafa nekk nit koo xamante ne dafa yaakaar ne day créer dara, fekk na créer wul dara. Nit ñi dañ ko jàpp comme ab dof.
Kenn noonu.
Dof bu am xaalis Bougane. Ba tax na sortie yi nga xamante ne mu ngi koy def, mu nekk na sortie yu mën a ñàkk, parce que démb fii la taxaw défendre Ousmane Sonko.
Mais Bougane nag day wax xalaatam ci réew mi.
Waaw, non, wax xalaat kañ wute na ak sosoo nit. Wax xalaat wute na ak sosoo nit. Gis nga Ousmane Sonko bu mu waxee lu jëm si affaire Thiaroye 44, mooy suñu maam yow ñu reyoon.
Voilà, ouais.
Président bu si mas a jàll mos, xam nga moom premier ministre la. Moom en tant que ministre mu ñëw souligner loolu, yow ngay ñëw lekkoon nga appuyer loolu en tant que opposant, wala boog nga applaudir ko, yow nga ñëw ne waa loogu dëggal, mais wax ñu lan moo xew si ñi nga xamante, waaw, 82 xaw ma 84, waaw, 86 morts. Loolu mu jotee Ousmane Sonko te moom mu bokkoon si ñu doon ñaxaru loolu. Waa léegi kooku fan nga koy casé lu dul wax yoo xamante ne wax yu dof la. Yow loolu wax jooju ak loo nekk opposant, loo contre Ousmane Sonko, da nga ko waroon a applaudir. Ba pare nag teg si ne waaw, protocole bi nga xamante ne am na ko ak Macky Sall. Ça se voit jàngul, parce que dañuy wax protocole d'accord. Protocole foo ko dëkkee rek d'accord am na. Kon loolu ce qui veut dire que amut.
Non, moom dafa jàpp ni Macky, parce que moom li muy wax que ne dane Macky ak Ousmane Sonko dañoo def benn deal la, waxtaan nañ.
Mooy protocole bi gars yi di wax rek.
Protocole bi maanaam d'accord nañ daal en quelque sorte, noonu la ko waxee.
Boo demee si dictionnaire, protocole moom du dem te d'accord nekkul si wet wi. Protocole d'accord boo ko déggee mooy waxtaan bu jubboo. Waaw, nan la waxtaan ba jubboo amee? Ousmane Sonko bi nga ko proposé na ko faaw ñu pousse élection yi pour yow nga mën a bokk, Ousmane Sonko bi leen tontu am naa candidat, nañu dem si élection yi. Kon foofu protocole amu fa. Waaw, léegi yow boo boolee ñaar yooyu nga def sortie yow, ah, ak Bougane ni mu jàpp ne noonu la toll, nga wax say dérive, wax say toj-toj, ah, après ñu bëgg laa considérer comme un opposant. Man dama kaa jàpp, bon, du man sax bëgguma sax di ko tudd opposant, mais damay jàpp nit koo xam te dafa wayadi.
Ah non.
Wallaay azim, parce que boo waxee maanaam wax ji foog mu posé quoi.
Mais daa mel nag bëggoo leen ku leen opposé de.
Non, déedéet, bien sûr, mais addina amul benn pouvoir boo xamante ne doo am opposition.
Non, mënul.
C'est que nag opposant yi fi nekk ñoo nul, xamuñu li ñu war a wax, xamuñu acte yi ñu war a posé. Waaye nag dëkk boo xam
Ndax jamono ji moom amagum ngeen ñetti opposant.
Mooy kan ak kan?
Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall ak Bougane Gueye Dany, ñoom ñett la ñu gis ne.
Thierno Alassane moom dégguñu ko, xam naa nag.
Non, Thierno Alassane mi ngi wax ndax nee na pour ci wàllum santé bi la doon wax sax ba proposer li nga xam ne moom mooy ñu jaay avion présidentiel bi.
Waaw, si pour lan ñu jaay ko, pour lan?
moom Thierno Voilà, pour gën a defaraat li nga xam mooy secteur sanitaire bi yooyu noonu. Voilà, ngir daal ñu mën a gën a dooleel li nga xam ne moom mooy mbirum santé bi, voilà.
Bon, pour ma bañ a wax
Moom loolu la, voilà, pour li nga wax ne déggaguñ ko rek.
Waaw, bon, loolu sax dégguma ko woon.
Voilà.
Mais moom li ma koy tontu, Thierno Alassane Sall moom sama grand la, parce que am na ñoo xamante ne sës nañ si moom, samay xarit leen.
Dëgg la.
Du dëgg. Loolu li ma koy wax si loolu rek mooy, xam nga, boo ñëwee si santé, nga xooloon li nga xamante ne moo fa nekkoon faay, nga dindi ko, ñëw teg li nga xamante ne yow am nga yaakaar ne lii dina dox, donc da nga leen di may.
Dëgg la, ok.
Du dëgg. Man sànq maa ngi dugg hôpital bu Ngor, Bi fi Macky Sall nekkee, benn médecin moo fa nekkoon. Ñu nekk centre santé, ñu ngi may dégg. Benn médecin moo fa nekkoon ak kenn koo xamante ne yaakaar naa 15 heures lay ñëw. Tey jii bi ma demee, xam nga maladie de bi ma ñëwee laaj leen ndax médecin mu ñu ne ma léegi fu mu nekk nii, trois médecins ñu ngi fa. Am na médecin boo xamante ne spécial pour urgence bu amee.
Macha Allah.
Keneen ki pour maanaam blessure yi ak yooyu ak yooyu. Keneen ki mooy ñi nga xamante ne dañuy ñëw, xam nga, si bëru xaw a grippe ni ñu ñëw. Kon loolu avancement la si loo xamante ne amatu woon.
Dëgg la.
Du dëgg si cadre santé bi, comme ni mu ko waxee, gars yi ñu ngi si à 100 %.
Voilà, macha
Di si def liggéey bu mucc ayib. Li mu def noonu nag baax na.
Dëgg la.
Comme Thierno Alassane Sall moom sax, heureusement moom dafa ñëw wax si côté santé, noonu la ñuy opposé wu. Moom gis na ne santé bi, li tax ñu bëgg a jaay président avion président
Pour financement ak yooyu.
Waaw, pour financement ak yooyu. Bu fekkee ne pour moo xaalis rek moo tax muy wax loolu, xaalis dina am Sénégal.
Voilà.
Parce que gars yi bu ñu fayee rek, maanaam li ñu bëgg dinañ ko am.
Impôt yeeg yooyu.
Waaw.
Mii loolu.
Jarul ñu jaay avion bi.
Moom débat d'idées la indi ci boobu li Boor voilà, mu proposé la nga xam ne projet am la, bokkoon na ci projet bi nga xam ne yoroon na ko ci élection présidentielle, ci campagne bi.
Voilà, macha Allah.
Ñu avancé un peu, daal di koy jeexale ci Cheikh Yérim Seck, sortie bi nga xam ne def na ko dikki démb, mu jur polémique.
Yaa oustaz.
Maa ngi gis xale, maa ngi gis ñu koy wër ci réseaux sociaux di ko dippee ko yaa Oustaz Seck.
Oustaz Seck.
Voilà, mais liñ ci mën a dégg mooy que moom Cheikh Yérim, ginnaaw ba mu amee absence boo xam def na ko ci langum politique bi.
Lu yàgg sax, waaw.
Voilà, mu dellu si waat ñëw, mais mu am mbir yoo xam ne waxoon na ko fi bàyyi. Ba mu ñëwaatee mu ne du moom moo ko waxaat, le fait que mu ne li fi Pastef du am candidat. Maanaam du bokk ci élection yi. Bañ ko laajaatee mu weddi ko.
Mu weddi ko mu
Voilà, waxi Cheikh Yérim Seck, Pape Ngagne sax wax na ko, amaana muy am lu ko metti jëm ca boobu leen mbir.
Si si.
Mais ay waxam day wax lii suba après.
Waxi démbam ak waxi tey wute na.
Voilà, day xaw a doy waar daal.
Xam nga loolu lan moo koy andi? Boo gisee comme ku mel ni moom, journaliste bu mu doon, grand journaliste, mën naa ko wax loolu parce que am na jaar-jaar, vraiment dañ koy nangul loolu.
Am na jaar-jaar.
Voilà, moom bu tolloo période boo xamante ne dañ koy utiliser. Maanaam nit ku ñuy utiliser mooy def loolu. Koo xamante ne genre mercenaire de plume, moom man noonu laa ko mën a tuddee, parce que si suba rek def naa si vidéo di ko wax loolu. Bu muy wax ne bi muy wax Pam Ngagne ne ko li yóbbu Ousmane Sonko du fi bàyyi Diomaye.
Voilà.
Mu nekk ne wax ju yaatu. Après nag Pam Ngagne dugal ko. Mu développé, yemul sax si loolu, mu ne képp koo xamante ne Pastef nga bokk, doo mën a nekk candidat.
Nekk
Mu teg ko si parce que dañoo dissoudre Parce que parti bi dem sax ba naan góoma ne nga nekk candidat.
parti bi.
Léegi bi ma defee vidéo bu suba bi ma ko dugalee, am na ñu ne non, non, dafa wax góoma.
Góoma.
Góoma ne ma ne leen, mais boobu sax moo gën a bon, parce que moom en âme et conscience, maanaam gëmul. Xam nga loolu boo ko waxee, maanaam da nga teg wax ji mu leer.
Voilà.
Gëmul ne ñoom di leen nekk candidat. Kon tey jii boo la kon jéem a gëmloo nekk ñii dañuy nekk candidat, dan moom du ko gëm. Donc moom maa wax bale ñoo yem rek. Kiif kiif. Léegi nag ñu andil ko loolu yëpp, xam nga amut. Te si même vidéo bi sax wax na ne kenn mënul gagner premier tour.
Voilà, wax na ko.
Voilà, yàlla ba pare nag pour jéem a défendre boppam, mu ne parce que sondage yi génn dafa wax ne kenn mënu gagner premier tour, te loolu amut. Avant élection yi, képp ku def sondage rek da nga naan ah, dëgg neex yàlla, Diomaye moo jiitu bu baax a baax. Léegi nag pour ëlëm xeli nit ñi, décourager, tax nit ñi découragé, ñu bañ a dem voté ji. Comme te buñ duñ mën a gagner premier tour, kon jarul mooy voté. Loolu ñoom loolu mooy nekkoon seen cible. Ñoom loolu moo nekkoon seen mission, pour jéem a décourager loo nit ñi.
Voilà.
Amadou Ba en personne moom préparé woon pour gagner premier tour.
Amadou Ba.
Waaw, Khalifa Sall préparé woon pour gagner premier tour. Ñeneen ñi préparé ñu woon pour gagner premier tour, mais da doon préparé pour deuxième tour. Mu mën ni genre combine boo xamante dañ ko waxtaane. Ki ko confirmé ne mooy dof bi, Bougane.
Walla ah, wala bàyyil Bougane.
Moom moo ko confirmé, parce que bi ñu ko laajee dane damay bàyyi bañ dem deuxième tour. Bu fekkoon ne sax dafa wax ne bu fekkee ne sax am na deuxième tour, waaye moom il a été clair que moom ne deuxième tour day am.
Parce que mosuñu woon yaakaar que ni élection dina jeexi premier tour. Parce que pour une première ci histoire politique Sénégal.
Ñoom loolu lañ jàpp. Te gis nga nag, heureusement ba yàlla def gars yi gagné premier tour. Mais bi la bi ñu demee deuxième tour, gars yi yëpp dañoo mobiliser dem si Amadou Ba.
Kon loolu moo nekkoon seen plan.
Ñoom loolu mooy ba si Amadou Ba Ba si Amadou Ba, boo gisee ministre yi nekkoon APR naan dañuy dem beru pour lycée.
Planning bi loolu la woon.
Loolu yëpp deal la.
Voilà, Loolu moom comprendre nañ seen jeu.
Loolu yëpp deal la. C'était pour ñu maanaam lu candidat yi gën a bëree rek, Mu gën a wàññi pourcentage bi pour gagner premier tour.
Mais surtout Cheikh Yérim Seck bi démb.
Fa laa jëm sax.
Dafa ndiroog, voilà, kon ñëwal.
Surtout Cheikh Yérim bi, fi ñu ko doon xaar.
Non, tey dafa génn feneen fu bees.
Voilà.
Voilà.
Te fi mu dugg sax foofu, maanaam daf na fay erreur yoo xamante ne mënoon na ñàkk quoi.
Sensible.
Mooy li Cheikh Bara wax rek, xam nga boo ne bin bin, arab du wax bin. Arab bu bëggee wax diw kii maami diw, maanaam diw mooy maamam, arab noonu lay waxee. Danaan bun, comme mu ne bun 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 Abu Talib wala bun nangam. Waaye moom bin bin la doon wax. Moo tax livre am boobu naka changé, parce que ay erreur kese la.
Ah.
Du dëgg.
Livre bi waaj a génne.
Non, livre boobu baaxul déjà.
Cheikh Yérim nag.
Moom mu ngi utiliser foofu ñi mu tudd comme ay ndijaay yonente bi, te ñooñu ay maamam lañu. Mu ngi bëgg a juumloo Ousmane Sonko, fekk moom mu daanu. Parce que ñu mu cité ñooñu ñëpp, boo demee si tàggkatu yonente yi, yow di nga dem ay jàng ñu tagg yooyu. Mas ngaa gis ñu tagg ndijaay yonente bi?
Ah, doy na waar.
Bu dul ab bu ñu tuddee Abdallah, kan lañ siy teg? Ki jur Abdallah. Ba ñu tuddee kooku teg si ki jur Abdallah, keneen ku ko jur ba mu yegg. Kon ay maamam la ñu ay maamam, mais moom ay nijaayam la indi. Donc mu nekk loo xamante ne xaw ma nag lan moo ko inspiré à ce que bon, comme te livre la, nañ jàpp ne téere rek. Voilà, léegi nag lii des mooy déglu ma waxtaanam bi yëpp, parce que intéressé ma, damay xool extrait yi gars yi dugal rek.
War a tagg maam yi, dem tagg nijaay.
Voilà.
Cheikh Yérim moo ko def.
Voilà, mu ngi noonu. Ak aussi tamit li mu wax si li mu waxoon ne ñii mënuñu gagner élection premier tour. Xam nga Diomaye tamit, lii fi jëlee Sonko di fu bàyyi Diomaye, loolu daal laa xamante.
Mais changement, dogguma la, mais changement wu Yérim. Parce que Yérim, boo ko déglu woon, déglu ko démb, da nga jàpp ni li nit ñi wax rek, oustaz moo toog.
Waaw, ah, oustaz kañ moom, comme ni ci gars yi oustaz rek, mais oustaz boo xamante ne dangaa ñëw commencé di def, waruñu ko sax tuddee oustaz foofu, parce que li ma doon def affaire chira la, maanaam kuy expliquer histoire.
Non. Non, dañ xam nga nit ñi ñooy tooñ rek.
Waaw, di ko yaa oustaz, waaw, ñoom dañ yaakaar ne kuy def loolu oustaz nga, te loolu historien yi ñoo koy def. Voilà, si histoire boobu nag mu jaxase. Bu fekkee ne nag loolu laa, bu fekkee ne dafa nekk si téereem, na bañ téere bi génne, parce que erreur.
Waaye léegi Yérim, man mënuma concevoir. Bu génnee livre, livre bi dem nekk mort-né, mënuma comprendre lool, parce que génne woon na fi Macky Sall face à l'histoire. Mu tudd ci Ousmane Sonko. Livre bi après gisatuñ ko. Wala livre bi après sénégalais yi, maanaam ni mu waroon a demee, malheureusement ñun sentiruñ ko au fait. Peut-être moom li ñu gisaat bi mu génnee waat tamit da koo wax.
Kazalika.
Takk ñu ne jar sax muy génn, parce que lii ay erreur la.
Ay toj toj kañ moom. Kañ moom ay toj toj, loolu sax gàcce la sax.
Mort-né yi.
En tant que jullit, livre boobu di génn, moom en tant que personne, gàcce la livre boobu mu koy génn. Léegi nag li nga wax si ne lan moo tax à chaque fois bu génnee livre du réussir.
Voilà, livre bi du réussir.
Maanaam fi mu dugg la, maanaam dafa def moom ba nit ñi dañ koo xeeb. Cheikh Yérim mi ñu xamoon ay années 2004, 2005, temps yi mu nekk Jeune Afrique.
Ci Jeune Afrique. Voilà.
Bokkul ak Cheikh Yérim mi nga xamante ne moo nekk tey, parce que Cheikh Yérim bi dañ koo jël pour bañ ko tooñ ne dañ ko jënd, wóoruma, waaye dafa nekk nit koo xamante ne saa yu dëkk bi tolloo fenn fi rek, moom day ñëw wax ay toj-toj. Nit ñi xam ne kii lu ma wax tegu ko fenn. Xaw ma ndax nag dañ ko fay pour loolu, waaye xam naa ne moom lu muy wax, les 90% dañ naan kii ay toj-toj lay def. Waaye kooku diir boobu bu su génnee livre, livre bi du am sens. Parce que dañuy jàpp ne day comédie rek. Tout court. Te démb li ma souligné si bi muy wax histoire yonente bi. Xanaa yow sax, yow ndeyaa. Tey ke rus ngaa wax sax yonente bi te doo wax sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la de.
Waaye Saa yu ne Mohamed wala boog yonente bi sax du ne sax sallallahu alayhi wa sallam.
rus naa ko sax.
Ah, man de déggu.
Erreur la.
Loolu tamit mu nekk erreur boo xamante ne dafa nekk si moom.
Monumental kay.
Waaw, te nit ñi sax bàyyi ñu ko xel, nit ñi ñu ngi corriger.
Voilà, ci biir beeg yooyu.
Waaye si biir wax ji amul fenn fu mu waxee sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant il avait l'air sérieux, xam nga, toog calmement di ko décortiquer nànk par nànk. En tant que jullit, yow mënoo wax sax sallallahu alayhi wa sallam.
Doy na waar, doy na waar.
Mu ngi noonu.
Voilà, mi ngi noonu nag, di la jaajëfal bu baax a baax, Mbaye Mandaw. Mbégte la woon doon bokk ak yow bile plateau. Ma bàyyi la rek nga daal di tàggoog suñu mbokk internet yi.
Waaw, ni may tàggatoo, xanaa nga bàyyi ma une minute rek.
Voilà.
Ma jàllale benn lii bu am solo, parce que message la boo xamante dañ ma ko jox bi may ñëw, mooy si discours pro bi nga xamante defoon na ko si voile yi. Ñi nga xamante ne ñooy les femmes catholiques, maanaam gis-gis bi ñu ko gisee ak fii pro waxee bokkul. Parce que pro foofu doo doon wax rek pour kese nekk rek ñu respecter religion am.
Effectivement.
Donte ne sax ñoom dañuy jàngee si école catholique yi, Ñu respecté ku si ne ak religion am. Parce que léeg-léeg boo demee si école jullit yi, duñ tere kenn ne ko, sauf que ne bu fekkee ne sol goo xamante ne dafa vulgaire, loolu dañ koy tere, moo xam catholique, moo xam musulman. Du dëgg foofu pro mu ngi si taxaw si jublu ne nañ respecté chaque sa religion.
Dëgg la.
Looloo taxoon sax mu jiital France. Loolu gis naa ne am na bruit si seen groupe WhatsApp yi. Voilà, ma ne woon naa ko jàllale.
Am na solo.
Di leen wax ne leen yéen femmes catholiques yi, Ousmane waxu ko pour vexer leen, mais c'est juste da ko wax chacun nañ respecté religion.
Religion.
Ñun suñu religion moo ñu may jigéen muy muuru. Voilà, bu fekkee nag jigéen day muuru, nañ ko bàyyi mu jàng waale ko sans autant que naka lii doo ko def. Moom nag en tant que premier ministre am na droit caser loolu. Loolu parenthèse la woon bu ma doon jàllale pour nit ñi xam ko daal. Mu ngi noonu. Li may tàggatoo nag mooy damay ñëkk a gërëm ki nga xamante ne moom ma jox chemise bu rafet bi.
Macha Allah.
Ñi koy wax madame Koné.
Rafet na lool.
Société bi tudd Emika Design et Art. Numéro am nekk 77 639 90 72. Ku si bëgg rek mën nga dem, yow sax dinaa ko wax mu defaral la benn.
Incha Allah, loolu dina ma neex.
Mu ngi noonu, ku ko bëgg na ko oo si numéro yooyu. Di ko jaay, macha Allah, nekk fële sama mel. Mu ngi noonu, di kontaan si Solution TV. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si bopp bi, ku si mel ni Sa Ndiogu soin bu Baye Assane Massere. Ñu nekk nag ay chroniqueurs yu hors pair, ñoo xamante ne mën naa wax ne Sénégal fii ñoo fi mën.
Macha Allah, dëgg la.
Wallaay ñoo fi mën, parce que ñoom fii la nit ñi di xoolee chaque jour, dañuy jàpp ne da ngay ree, da ngay ree, mais li ne si biir moo am solo, mooy li ñuy décortiquer te kenn du ko dindi. Donc maa ngi leen si jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal nag Solution TV yal na nekk ay télé télé.
Incha Allah.
Région Sénégal yëpp, fu ne ngeen am fa benn Solution TV. Mi ngi noonu. Kontaan naa Ndeya si invitation bi.
Maa la gën a kontaan.
Di profité di wax nag ñu waajal dimanche, Pastef Ngor ñu ngi waajal suñu set setal, incha Allahu taala. Comme ni ko président Diomaye waxee, na ñëpp a préparé. Ren moom yaakaar naa mois bi nettoyage la, set setal la ak reboisement.
Reboisement.
Moom dimanche day dem Touba comme ni ko Cheikh Bara Ñun Ngor, Pastef Ngor, ñu ngi woo ñëpp incha Allah samedi, dimanche.
Dëgg la. Voilà.
Ni ko président Diomaye waxee.
Incha Allah.
Fekk noonu, jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup Mayma Ndaw, ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Noonu tamit lay jaajëfalee ki nga xam ne rek moom mooy Eumeu Sène, moom moo jaar ci grand boubou bi, macha Allah, nekk foofu noonu ca HLM. Numéro téléphone am di 76 015 49 70. Ku ci bëgg rek wala nga bëgg ci yeneen, moom am na fa. Boo doxantoo foofu noonu ca HLM rek di nga ko fa daal di fekk moom Eumeu Sène. Waaye tamit di souhaiter happy birthday Caatu Mati Loum ak Dame Loum, Aïda Loum, ma koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal suñu borom daal di koy defal jàmm ju sax dakk, waaye tam may ko gudd fan ak wér gu yaram, lépp lu mu bëgg rek suñu borom daal di ko koy defal bu baax a baax. Mu nekk daal rakk joo xam ni macha Allah, di la souhaité waat happy birthday. Du nuyu Anta Loum Loota ak sëñ Sam ak Mame Diarra, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Di jaajëfal tamit Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci régie bi ak toute l'équipe de Solution TV. Di la jaajëfal bu baax a baax Mbaye, di leen joxaat dig daje ndikki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.